Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci ànd bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy ànd ak kii di Mimi Touré, di coordinatrice ci coalition bi di Diomaye président, te ne kii di Mimi Touré moo ëpp bagage politique son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te bis bu ko toppee dina ko daal di sànk. Si li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye ne kii di Mimi Touré ba muy tàmbale politique, ne kii di Diomaye xalaatul woon que ne dina daal di am sax bac bay dugg ci politique, te ne si li ni mel feeñoon na ci discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy daal di wax que ne moom ba muy dugg ci néegu góor si la Mimi Touré nekkoon directrice de campagne bu Landing Savané. Nee nag li ni mel moom moo sabab kii di Mimi Touré na mën naa daal di manipuler son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko seen coalition politique boobee ñu daal di bokk te ñu dippee ko Diomaye président. Ne kii di Mimi Touré dafa am ay ambition présidentielle, te ne li ni mel moom moo sabab lu ëpp ci structure parti boobee ay jege ñaaleem nañ. Te ne ci manipulation yi nga xam ne kii di Mimi Touré tàmbale na ko di ko amal daal di koy jëmale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay feeñ ci discours bi nga xam ne moom la doon amal. Ndax ne ci discours bi nga xam ne moom la Mimi Touré di doon amal ci seen assemblée générale bi, xamaloon na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne moom mooy chef suprême des forces armées. Te ne si li ni mel mun nañ cee déggee kàddu yi mu daan jibal di ko doon jëmale ci président Macky Sall, moom ak waa parti bi di APR. Te ne loolee lu mu doon tekki rek moom mooy que ne président Macky Sall moom moo am sañ-sañu dóor ku ko neex, tëj ku ko neex, ibbi ku ko neex. Waaye tamit ne beneen kàddu bi nga xam ne moom la Mimi Touré daal di yëkkati ginnaaw bañ daan amal seen assemblée générale bi, moom mooy que ne tu es l'ordonnateur des caisses, maanaam yow yaa yore xaalis bi ci réewu Sénégal, ku la neex nga daal di ko koy jox. Nee na kàddu yooyee kookee di Mimi Touré daal di yëkkati du lenn lu dul manipulation daal di koy jëmale ci ay mbuxum yi nga xam ne na mënoo cee dugal ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na moytu bu baax kii di Mimi Touré, ndax ne kookee mën na koo manipuler ba noppi daal di koy dugal ci guuta goo xam ne du ci mës a mën a daal di génnati.